Kilifa yi fi teew yépp, di ci jiital ministre yi nga xam ni Yàlla moo leen jox cër bi ñu am, te président Macky Sall yebal leen fi. Ñu tudd rek délégation bu tedd boobu nga xam ni suñu doom moo ko jiite, Mame Mbaye Niang. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Bi réew mi moomee boppam rek, li ñu njëkk a def mooy demander président Senghor pour mu def ko suñu at. Mu ree, mu ni le gouvernement est laïque, te tànn na at ba noppi, mooy 31 décembre. Kon dootul mën a tànn beneen atu di ko ci bokk. Te bu leen fàtte ni réew mi ay jullit rek nekku fi, mais yeneen i diine ngi fi yu dul jullit. Kon nag bii nu tànn def ko muy atu ñëpp, nga xam ñëpp mën nañu wax ne mooy suñu at, mënuñu koo changer ti di jël beneen bu ñuy indil coow lu dul jeex. Ah, ñu ne waaw, kon nag léegi nañ ko def feet bokk, boole ko ci feet yi. Toussaint ngi fi, leneen na ngi fi, leneen na ngi fi, di ay xeeti yeneeni diine te ñu ngi koy feetu. Kon nag kii ngeen booleel nu ko ci, mu bokk ci feetu jullit yi. Mu ni waaw, loolu da ngeen koy dox ci assemblée bi, suñu ko wotee mu nekk feet. Man seen Njaay bu na moo ko proposé keroog ñu boole tam xarit ci feetu jullit yi, ndax li tax moo di événement yu bari def ci am ñeel yonent yi, Ibrahima ak Moussa ak Yunus ak kenn ku ci nekk, jàmm ja nga amoon ca nattu ba nga nekkoon, ci bésu tam xarit nga ko am, génn ca nattu ba. Ñu ni ko loolu moo tax ñu ñaan ñu def ko xeetu. Waaw, te yonent bi itam ci la dugg Madina, jóge Màkka. Ñu ni ko yooyu yëpp nag tax na mu war a nekk feetu jullit, mujj na ko nekk nag su ko defee.
جد بلطف يا إلهي من له زاد.